Kan way yeewoo ca Batal Olof nekk ca commune bu Kër Socé, ñoom ci jamono ji ci ay jafe-jafe yu metti la ñuy nekk. Benn taw bu ànd ak ngelaw lu metti moo jaar ca dëkk ba ba daal di fay yàq lu toll ci 20 ci ay kër.
La fi benn xiin yegg si boo xam ne dafa ànd ak ngelaw lu bari ak taw, yàq fi yàq boo xam ne bii kenn mënu la wax nu mu toll. Mais lim fi yàq ci ay dëkkuwaay, dëkk bi daal bu ma yeboo ne la 24 kër yi fi ne, amul benn kër boo xam ne bii ngelaw li dugul fa yàq fa. Néeg yee xeddi na leen, yee daane na seen clôture yi, presque li dëkk bi ñu gën a bëri ci biti lañ fanaan.
Yàqu-yàqu yi tamit yemul foofu, ndaxte boo demee fi nga xamante ni mooy seen cimetière ya, garab yu bëri danoo daanu ci bàmmeel yi.
Ci biir tool yi li fi daanu ci ay garab kenn mënu la wax ni mu toll. Garab yi yu bëri daanu nañ, tool yi ñu ci bëri yàqu na, ndax garab bu daanoo ci tool boo xam ne gerte la wala dugub, xam nga fi garab gi daanu foofu moom jeex na, foofu dootul am dara. Armeel yi, suñ cimetière yële, gis nga ni mel, amul benn garab bu fa des, garab yi yëpp a ngi tëdd ci suuf. Dëkk bi daal yàqu na, yàqu na daal.
Askan way yeewoo ca Batal Wolof nga xamante ni ñu ci bëri danoo ñàkk seeni kër, amuñu fenn foo xamante ni foofu la ñuy fanaan, ba tax ñuy woo autorité yi ñu jàppale leen ci nu mu gën a gaawee.